2020 ba day njuuma la raba dëmm ba nam ko ubbee mooy tëj télé Sen TV de tëj nañ ko. Looloo tax nag ba patron de presse day, waaw, ak waa Synpics rafetlu wuñ ci ko de te jël nañ acte nag, ñu ngi toog di xaar. Yéene kaa gi ne waa Sen TV day jam nañu kon abaaraamu tuuma lii di CNRA ba noppi rek nee nañu danañu def appel ci tëj bi nga xam ne kon tëj nañ ko Sen TV laa la wax. Te Sen TV day nee nañu bañalul CNRA dara, li mu bañ kay mooy dem toog ca méga show bi nga xam ne kon moom la président bi doon amal, te loolee nag daa tombé ak Pape Alé Niang tam di jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Lii de lanu meree Sen TV rek laaste. En tout cas waa CNRA day tëj nañu Sen TV. Allahu akbar. Moo tax it Bougane Gueye Dany, waaw, yëkk na lu mel ni xamee Babacar Diagne njiital CNRA. Waaw, parce que Bougane Gueye Dany nee na Babacar Diagne daal keroog bañ ko falee kon ci CNRA googee ba léegi ni lée defati na ma ne na ëppal ne bam nekkee ca directeur général RTS jamonoy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, tey nag ci ndigalu président Macky Sall mi lée jaare ko ci CNRA. Babacar Diagne daal fi mu nekk ni mi ngi def kéem lay kattanam ngir groupe des médias tëj muselé leen, tëj seen gémmiñ ba dootuñ wax. Bougane Gueye Dany ci lee si ko yéene kaa ne loolee du fi am. Ni ñu koy defee ak ni ñu koy waxee mooy déranger, c'est notre ligne éditoriale qui dérange. Ligne bi day Bougane sax da cee mënul dara. Yéene kaa gi ne lu tolloo 180 ci ay liggéeykatu Sen TV day toog nañ seen kër, chômage technique. Ay waay jël, ay waay jële, créé emploi, jël ay employé wu jàmbur yóbbu leen seen kër. Njiital des médias ga yemu ca, parce que Bougane Gueye Dany day, waaw, nee na leen yéen waa nguur gi la dem ngeen laa la wax ba woo waa Canal Plus ne leen dagg leen signalu Sen TV ëppalaw. Ah, Bougane Gueye Dany ne maa la wax li le CNRA nag mësuñoo bonee nii, mësuñoo ñàkkee nii jom, lâche ak oja mësuñu ko ni defee. Te pourtant RTS day waay di publicité sangara yëngatuwul. Yéene kaa gi ne Bougane Gueye Dany day, waaw, Macky Sall la tuumal de. Waaw, ba noppi nag xam le ne gis nga gars yi dañuy jéem a xoxotal gars yi, intimidation la, parce que daanaka 6 weer a ngi ni la signalu Sen TV bi ci TNT g baaxatul. Gaa yaa ko tey. L'Observateur ne moo taxit waa D-Média day, waaw, nee nañu danañu yóbbu CNRA fa mbaxana nekkee benn nag laa la wax. Babacar Diagne ci L'Observateur, waaw, nee na Bougane Gueye Dany bu waxee ne Ousmane Sonko mi ñu invité moo tax ñu tëj télé bi, loolee amul. Ñu lay jiin dëmm bett la ngay seeñoo yeelu liir. Waaye Macky Sall day ak lu mu tëj télé, tëj télé, tëj télé, tëj télé, na xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, na ko wax rakk ji. Te troisième mandat it moom it na xam ne xëju fi. Boo paree ma ne la tëjal. Nga ne ñaareelu fan a ngi nii alaaji te bañ tëjee télé beeg léegi.
Ñi retraité di yóbbu ñu toll seen digg ndaw 100 liggéeykat ak 80.
Te yow créé woo emploi. Yow nit ñi di xaar nga créé emploi, ngay wàññi emploi. Ah, yow yaa ne woon di nga créé 500 000, nit ñaa ngi toog di xaar ba tey. Nga yóbbu léegi gars yi liggéeyuñ kon.
Lu ñuy liggéey fu ñuy dañ leen a soxla, soxla wuñ leen di.
Xanaa yërmande dugg de.
Pour yërmande ci ñan jóge ci ñan?
Yërmande ci ñiy dem chômage. Xam nga yow da ngay jaay bitig nga yor.
Waaw.
Da ngaa ubbi di jaay benn magasin, gars yi ne ci mu tudd Sen TV.
Waaw.
Bu buur xëyee ne ko ràpp tëj.
Waaw.
Gars yi dem. Xam nga jaayatoo.
Waaw.
Yow tam su la neexee nga ne leen yéen fan yi ngeen toog liggéeyu leen du ma leen fay.
Waaw.
Ngeen dem ci tribunal bi, ñooñu peu de chance la ñuy am pour gagner. Jaayoo noo leen di fay?
Moom foofu dañ fa dul yegg sax. Parce que parce que njuuma ji ne ci dëkk bi moom.
Non,
Lu bon li moom ñu ne xam nañ.
C'est que exemple laa la jox, moo tax ma ne la borom bitig bi kay xanaa moom yërmande rek. Ah, 140 ak yu teg la nga wax ci ñu xëyul tey.
180.
180 personnes ñoo toog seen kër fi mu ne nii.
Waaw, ñëpp ay chômeurs lañ.
Ah.
180 personnes fu ñu jaar ñu dégg leen.
Maa la ko
Ñu génn manifester. Tëj télé bi du dëgg du yoon. Tout court. Njaayum sàngara saa ngi fi, njaayum capote maa ngi fii ci télé yi. Njaayum 33 xaw ma nan. Bière boobu ci football yi ñu ngi ci jàll ci télé yi.
Ak Jakarta yi gone yi di li ñuy jaay ci gone yi alaaji sangara 200 francs.
Et puis Sen TV reconnaître nañ. Jox nañ ay détails. Ci collaborer ak CNRA pour expliquer leen contrat bi doxoon ak yooyu. Nañ fexe ba bu fi.
Ay nit a la jox ay nit a la
Nañ fexe fexe ba fi publi li ñuy publi bu mu fi dugg.
Ay nit a la jox publicité alaaji. Ay nit ñoo la jox publicité fay la xaalis. CNRA ne dakkal leen lii. Dégg nga? Nga bind ko. Ne ko nangami fa na ci des. Su ma ko dakkalee ñii dinañ ma yóbbu ci kanamu tribunal ndax jël naa seen xaalis. Yow waa ji léegi au lieu mu tontu la ne la waaw wala déet, jotu laa tontu sax ne la ràpp tëj. Waaye gis nga tëj tëj boobu noonu alaaji. Tëj tëj bi ñu tëj nii naan ay affaire dañ leen tere woon ñuy publicité nangam dugg na fi génn fi. Ah. Waaye loolu ay mbirum caaxaan la. Waa lii nan la mën a tombee yow ak invitation Ousmane Sonko bi ak Sen TV bañ a dem palais? Lii tombewul.
Yow lu tax yow tëjoo woon bu ya yow boo bindee mise en demeure, alaaji, waa ji une heure de temps buñ ca teg mu def lim la tere rek, war nga koo mën a ñëw tëj. Rawatina ak yow lettre woo xam ne yaa ngi ko bindoon ca jamonoy atum Blaise Diagne. Defoo ko dara, defoo ko dara, defoo ko dara. Ba tonton Macky ne leen ñëw leen pale. Te gis nga am na loo xam ne sax nag dafa.
Li la wax comment.
Bougane waaw. Peut-il dire que on l'a fait contre Sonko? Looloo tax déggoo ma de, dama ne même su doon keneen moo fiy ñëw ku dul Sonko sax dinañu tëj télé bi. Ñoom li ñu bëggoon mooy bu Macky Sall pare discours, bu débat am ci télé ak rajo yi, bu kenn invité kenn. Waa lii tamit nag xel la. Yow Macky 2011 heure bii 2011 Pape Alé Niang yow la invité woon, yow la invité woon. Keroog discours Ablaye Wade bi 20 heures la waroon commencé, dafa tardé. Xam nga yàlla rek bu naree ci yow lu baax ñu invité la heure bii daaw it Pape Alé Sonko la invité woon 2S la ko ca fekk fekk ko ca. Déggoo ma de. Yow discours à la nation alaaji, ban république bu sérieuse moom la président bi discours ba pare. Président ba yow xanaa Macky mii du doyal wax kii mbete journaliste. Yow discours nga ba pare doo dem toog noppalu, waaye nga naan ndox ñëw toogaat ne télé yëpp ñëwaat leen encore ma discouraat. Conférence de presse bi li mu fa wax nii yëpp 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 ñun ñu gis ko ci réseaux sociaux yi, ndax ñun Sonko lañ doon seetaan. Yàlla dogal na ne yow lii yëpp da nga ko fay waxaatoon. Mandat bi wax nga ko waxaat ko. Ah courant ba moom la nga ca waxoon moom defoo ko. Da nga ne woon ñun dañoo am courant, am courant ba fi mu nekk nii tarkalla tarkalla courant est-ce que duñ ko jaay sax ci sous-région bi wàññi njëkk nga dem yokk. Ah gerte gaa ngi nii, baykat yi fi mu nekk nii gendarmerie mi ngi leen topp di leen toxal di leen jàpp pour lan?
yow
Nga ne ni ngeen jaayee seen kilo gerte gi 42, ñoom ñu gis ku leen ko kuñ ko jaay 60, nga leen topp di leen dàq ji ak baykat ak li mu daj wala. Ah waaye yow ma ni nañ bàyyi seen yëfu caaxaan yi ñuy def. Te xoolal ñi politiciens yi di la jàppale yëpp nag alaaji naan la je suis Sen TV. Bu ñu faloo it la même chose.
Dëgg la.
Dafa mel ni bu ñu faloo dañuy tàggoog seen sago. Parce que presse bi moom ku ci nekk am nga fi sa tàkkusaan. Ku ne. Su defee moom ñu ngi koy fàttaliku ak jamonoy Ablaye Wade. Des médias moom moo jubluwul waa ji rek. Moom daa jubluwul waa ji. Kii moom da koo jubluwul rek.
Média moom daa neexul nguur gi fi ne waaye baax na.
Waaw, da koo jubluwul, da koo jubluwul. Da koo jubluwul nag.
Waaye comme nguur gi fi ne la tudd. Yàlla baax na.
Waaw.
Ndax nguur nekkoon na fi. Gii fi nekk geneen a ngi ñëwaat.
Geneen a ngi
Waaye li ma jaaxal nag mooy ñiy dund te nguur gi ñëw ñu ànd ak yow di la defal sale boulot. Loolu moo jaaxal ñëpp.
Ñàkk jom.
Ànd ak nguur gële ak gii ak gii ba noppi retraité continue di duma waate. Moo tax nag ma ne xale yi nga xam ñoo toll ci liggéey ñu bëgg leen a yóbbu chômage nañu bañ jàkkaarloo ki retraité ba noppi. Ndax borom 25 at du nangu borom 70 at.
Amuñu jom.
Di ko gas di suul.
Amuñ jom, amuñ jom de. Lii daal xam naa ne daal lii daal man xam naa ne lii daal kenn xamul lii lan la, kenn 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 xamul lii lan la.
Dëkk boo xam ñëpp naan waaw, boo niwul waaw déet nga wax parce que ennemi nga. Bëgg accaparer juróom-ñaari télé ci ab dëkk. Benn kanam di fa génn ñetti waxtu. Nga ni déedéet, démocratie doxewul noonu te gisewu ma noonu.
Loolu sax dafay loolu sax vraiment dafa alaaji moral daal pour man daal ak vraiment décence vraiment daal dafa doy waar daal, dafa doy waar. Yow mën ngaa jël lu tollu juróom-ñetti télé yi nekk ci mim réew. Yow lii Yaya Jammeh sax daaw ko def. Nga ne tey kenn du wax, man rek maay wax. Ñëpp damay jënd ay tranche d'horaire, kaay leen ma jox leen xaalis te yéen ñëpp ngeen tëj seen télé. Man rek man maay wax, bu kenn wax, kenn kenn kenn. Te yow boo discours ba pare ñu jël société civile, jël opposition ak yow jël la parce que sa tam dañ leen di jël. Est-ce que lii ñëw fii sax bu gënuñu ñii ñëw seen TV gënuñoo bëri waa opposition bi? Ndax opposition Sénégal moom xam nga li ma fi wax barki démb am yenn parti mer. Opposition Sénégal moom daanaka léegi waxatuñ. Kuy wax? Déet, kan mooy wax? À part Ousmane Sonko, loolu de la ñenn ñi di mer di xiin xiini di la saaga ak xas. Ana ko wax fii kay? APR ñoo fi wax. Ñaata yoon laa fi ne Macky Sall sa ginnaaw ba nag yaa fi ne amul kenn ku taxaw ne la déedéet. Même sa nit yi nekk ci biir gox yi sax kenn ñemeetul taxaw ne leen déedéet. Ñëpp ne waaw dëkku ba. Yonentu sax laa lay wax ni amul woon alaaji, ñëpp ne waaw.
Nga foog alaaji après ba muy judd biir PDS, biir PDS la génne. Ku foog ni sa nguur dana continuer, ku foog ni sa nguur dana def ñaari décennie, ndax nga sa bopp bu baax a baax. Te daanaka ñaari décennie.